Nañu ne ko daaw nawet bi teel na am jiw ya, en tout cas gerte teel na ñëw. Gàllankoor gu ñu amoon rek mooy ci engrais bi nga xam ne xawoon na yéex te du yëpp. Kon loolu suñ ko tënkee ne loolu la ñu mën a tënk, ndax li ñu jot daaw, même bu yenn yéexee ñëw, lu ñu waroon a jot, jot nañ ci à raison de 70 ba 80 %, maanaam 100 yoo waroon a jot daaw, ñun jot nañu 70 yi wala 80 yi ba wala ko ëpp. Kon li ñu jot déjà baax na, donte bu ñu mënoon dafay nekk 100 % ni gerte gi, waaye dugub ba kii basi beeg mboq beeg engrais bi, malheureusement jotuñu ko à 100 %. Bul ndax moom mooy préparation yi rek. Xam nga, nee naa la def nañu notification 4810 tonnes pour gerte, waaye ñëwagul. Xam nga, bu jeexoon dinañu buñ ko jotoon yëpp dinañu mën a ne yemb na, waaye ñëwagul yëpp. Lañ ca jot fu mu nekk nii 780 et quelque, comme ni mu ko waxee ci biir réunion bi lañ jot, maanaam les 33 % moom lañ ci jotagum, ndax analyse yi moom moo ko xawoon a yeexal, moo ko xaw a yeexal ba léegi, ndax saafaragul loolu, saafaragul. Il faut que sama ndaw yi ak ndaw ñeneen ñi di nekk ca grève, il faut que ñu joxe seeni analyse. Bu ñu joxee, nit ñi opérateur mën a jënd seeni vignette, ñu jël vignette googu dugal ci saak yi, processus certification bi pare, opérateur bi dem joxe loolu ci ca commission ya. Mais bu ñu ko defut dafay xaw a yeex, ndax ñoom mënuñoo yóbbu fu mu nekk nii, wala boog ñu yóbbu, ndax am na ñu yóbbu waaye amul vignette. Kon yóbbu nañu gerte ga nga xam ne kenn certifié gu ko. La muy indi ci problème loolu mooy ñay jënd dañ lay naan: man kii mënul di jënd 200, di jaayee 230, may jënd ay 240 ak yooyu, ndax dafa am différence ci prix yi. Écrémé yi nga xam ne kenn analysé wu ko, wala boog analysé nañ ko sax, ndax moo tax mu tudd an écrémé.